Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu. Jamono ji ñoo ngi fii ci Tivaouane, ci champ de course bi nga xam ne moo fas yéene dalal njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy ci guddik tey gii nga xamante ne di mooy guddik gàmmu. Jamono ji ñu wax ak yéen nag, ñoo ngi fii ci bërëb bi, ñu wan leen quelques images li nga xamante ni moo di taaral, moo nar a taaral bés bi. Gis ngeen ne gannaaw ba ñu defee nettoyage bi ci semaine ba la ñu génn, depuis lors ba léegi organisateurs yi ñoo ngi fii nga xamante ni moo di ci champ de course ngir rek bésu gàmmu gi ku ñëw gisaat beneen dimension ci cadre organisation. Gis ngeen jamono ji ñuy wax ak yéen, tey jii la bésu gàmmu, waaye boo fa ñëwee da nga fekk ñu ranger la chaise yi ba noppi. Gis ngeen noonu chaise yi ranger la nañ ko ba noppi, teg def ko ca na mu gën a rafetee, indi ko tamit ci vraiment organisation bu rafet. Moom yéen a ngi seen noonu, ndax Moustarchidine aussi bokk na ci liñ leen gën a miine mooy wàllu organisation. Gis ngeen chaise yaa ngi noonu, gis ngeen tente yi, tente yi pare nañu, taal nañu ventilo yi. Fii daal ci champ de course mën nañu wax ne waxtu wi rek la ñuy xaar ngir dalal Serigne Moustapha Sy bu daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty guddi gàmmu tey gi. Yéen a ngi gis ne loolu ay siège réserve la. Chaise yi mooy yi nga xamante ne ni moom la ñu fas yéene dalal gan yi. Waaye tamit ci benn côté bi mën nañ leen a ñëwaatal tuuti tamit ci bâche bi nga xamante ne nii, voilà, bâche bi nga xamante ne nii chaque année rek dañuy gis ne day gën a yaatu. Gis nañu cadre image tamit, ñoom it négligé wuñ ko benn yoon. Kon daal jàppale ne Enquête 221 dina ñëw ak yéen ci gàmmu gi nga xamante ni moo fas yéene am fii ci champ de course, ànd ko ak Serigne Moustapha Sy ak Daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty. Dinañ ko commencé tey ci suba si fële nga xamante ni moo di ca këram, dalal ko moom gannaaw ba mu jógee Dakar war a ñëw fii ci Tivaouane. Bu ñu jógee ci direct boobu waajal guddi gi, waaye tamit suba fas yéene na waxtaan fii ci champ de course. Loolu yëpp doo leen ci rate lenn, ndax Enquête 221 ñëw na taxaw temm ngir doo leen rate benn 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 information ci li nga xamante ni mooy xew fii ci champ de course. Lii dañu génn xool tamit ëttu champ de course. Boo leen xoolee espace yi fépp ay poto lampe la ñu def ci ay lampe pour rek njaboot gi bu ñu ñëwee aussi fu ñu mën ci nekk leer di leen gunge. Loolu mooy li nga xamante ne nii moo fi nekk actuellement nag. Gis ngeen ne pare nañu la, biir bi pare na, biti bi pare na. Espace boobu ngeen doon gis foofu yëpp ay basang moo fas yéene ne, ndax foofu la njaboot gi di toog. Lépp nag kenn dong moo ko waral, un seul homme, muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Une seule nuit mooy borom guddi gi, moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Une seule destination, benn bërëb la, mooy champ de course. Waaye tamit un seul message, te ki ko nar a jàllale du kenn ku dul Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. Kon mbokk yi, abonnez-vous, bàyyi xel ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen ci guddi.